Man bi nga ma wanee impôt bi sax damaa tiit.
Wallaay.
Bi ñu fi njëkkee taxaw ne reconnaître des médias, damaa toog des médias ni leen impôt bu leen des médias ma sa fay, delloo si leen ko ngeen tijji kontam. La leen des médias jot a fay, xam leen ne alalu sàcc la, da ngeen koo sàcc.
Voilà.
Maanaam da ngeen koo sax agressé. Addu kalpe. Bis bu ngeen ñëwee tëj Public SN nag, na ngeen xam ne da ngeen a kar Public SN ci mbedd mi, sàcc alalam mooy
Wallaay wallaay
Jëli ci poosam
impôt bi.
wallaay.
te ba ngeen koy sàcc da ngeen koo jam.
Dañ ko agressé.
Wallaay
Bu ngeen continuer nag Public SN di dox, impôt bi lew na leen ni dërëmu njeexaat.
wallaay.
Waaye reconnaître lu ma la, waaye da ngay fay.
Xoolal
Li mu yor day Ndey Xadi yoru ko woon te doon na faj ay kilifa.
wallaahi.
Ba ci suñu premier ministre bii, ndiggam li fa la wéree.
Waaw. Aha. Fa la waree, dëgg la.
Ndigg li 1960 nangam la woon ba muy nekk gune.
Waaw, mu wër 2021 la wër.
Foofu la wéree. Te ne ni yaa rek la yoroon ak registre de commerce.
Kot.
Ousmane ne légal na.
Waaw.
Aïssatou wane na, nee na am na ne ni yaa am na registre de commerce, am crise fiscale, fisc bi leer na.
Voilà, yëpp registre de commerce tout. Am crise fiscale bay fay impôt barki démb 19 février laa fay.
Ba pare employé nit di contribuer ci développement réew mi.
Waaw. Chaque mois salaire ba ma fay impôt mu ñëw ci impôt.
Ñu jëli benn ministre de la communication mu ñëw, nee na moom daal moom mooy exécuter commande politique bi ak a tëjaate.
Oui. Wallaahi.
Sama baat daal du ci bari, mooy Sénégalais yëpp laa jël au témoin. Impôt bii jot a dugg, maanaam ñoom bañ dalee régulariser ba léegi, ku fi fay impôt ñu reconnaître la, lew na. Képp ku fi fay impôt ñun la reconnaître luñ la, nañ la delloo sa alal,
Lewul.
Kese.
alalu sàcc la, buñ ko lekkee.
Ah waaw waaw waaw, voilà. Dëgg la.
Loolooy wax ci.
Dëgg la.
Même keroog damaa dugg ci yàngoo yi, booy bi ne ma ñun dañuy fay impôt, ma ne ko kon kay reconnaître nañ leen.
Waaye kon taximan nañ noppalu seen coow lii ñu nekkee.
Donc reconnaître nañ leen impôt. Impôt fu ñu la ko laajee reconnaître nañ la, régulariser moo la dese de, reconnaître nañ la.
Reconnaître nañ la. Waaye
Xam nga lan moo def pour jot ci neexal yi? Xam nga ñii dañoo jaawale reconnaître ak régulariser.
C'est ça. Merci Nguer.
yooyu nañ xam loolu
Ñii dañoo jàngut.
Merci.
Xam nga reconnaître mooy yow am nga li état di laaj pour ubbi entreprise, dem nga wuti ko
Waaw.
ba état nangul la.
te fay xaalis am ko, état accepté ko, signé ko ne mën nga am entreprise. Entreprise nag pour état gunge la, di la jox ay neexalam ak ay publicité am, di la liggéeyloo pour état bi liggéeyloo la, mooy état da lay da ngay nekk en règle
Règle
C'est ça.
ci impôt, da ngay nekk en règle ci lii, da ngay nekk en règle ci journaliste, da ngay nekk boo ko amee état dina la liggéeyloo. Soo amee problème état dina la couvrir, code de la presse dina la couvrir.
dina taxaw,
Yooyu nag boo ko amut yaay sama gum bopp, nu golo xam na ko boote doomam, waaye nag dig nu fay sunu impôt. Foofu lañ waroon a yem.
waaye kenn du la kenn sañu la tëj.
Dëgg dëgg. Waaw.
Dañoo war a ne duñ la jox sunu marché benn, duñ la jox suñuy aide benn, doo ñëw couvrir suñuy manifestation ñaar, ñun na ñoo tey.
Waaw. Voilà. Waaw.
Waaye nag noo golo xam na nga ko boote sa doom.
Boote
Kese.
Jeex na tàkk, daa di maanu dem tëddi.
Waaw. Wallaay.
Ki nekk en règle ñun laa ñun kat dinañ la jàppale, dinañ la assister, dinañ la couvrir, dinañ la jox say neexal, dinañ la jox suñuy marché ndax yow lañ ko reconnaître.
Wallaay.
Jeex na, loolu du problème.
Wallaay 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 wallaay. Le problème la ñun soxlawuñu ko.
Marchand ambulant yi de dañuy def commerce, n'est-ce pas?
Dëgg dëgg.
État reconnaître leen de, mais da leen ne nu ngeen xam boote leen seen doom.
Déedéet. Te ñu ngi liggéey. Oui.
lu ngeen def baax na.
Commerçant yi fay patente, di fay ay lépp, yore seeni seen registre de commerce, seeni lépp, dinañ am ci marché état. Mas ngaa gis ambulant bu gañ a marché état?
Déedéet,
Musuma ko gis.
Parce que ambulant bi état nee na ko man yow secteur informel nga nekk, formel oo, mais teewul du la wax doo fi jaay de.
déedéet.
Waaw.
Bu la nekk gàddu say mbuus lambar lambar ci mbedd mi jaay.
Dem jaay marché
Waaw waaw.
Site internet yi noonu la mel.
Waaw.
Dama ne seen dof dof lu gii ngeen di baax, da ngeen di xam ne site internet yi ñoom ak marchand ambulant yi ngeen ne secteur informel lañ ne.
mais xamewuñ loolu
Site internet yi ngeen reconnaîtreul secteur informel la, dañoo formelul ci yéen
Kese informel.
te bonuñu
Waaw.
te banuñu.
Bonuñu.
bonuñu
Bu ci gàttal dama bëgg ngeen xam ne yéen réew mi bu ba ngeen a ñëw rek ñu sanc réew mi ne réew mi dañ ko sant sanc bu yàgg yàgg yàgg.
Waaw.
ngeen doog a ñëw
Santul Fay, santul Sonko, njaay gi ñu ko santale rek dañ ko koo dàkkantale rek.
Déedéet.
Waaye réew mi moom boo demee ci kayitu réew mi doo fekk sant bàyyi kenn.
ndax day baat bu yàgg
Déedéet.
Réew mi nii la dañ lay dénk ngay dem sa morom di ñëw.
Wallaahi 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 ngeen.
Bu njamaatee fii 15 ans ñii ñeneen ngay wax,
ñeneen ay ñëw.
Dëgg la.
ñeneen ay ñëw, àdduna bii dem ngeen di des seeni way nag di fi des.
Dëgg la.
Yéen moom seeni way moo nar a gën a ñaaw ci àdduna.
Billaay ngero insistel.
Yéen a taal réew mi jot ci rey économie bi.
Insistel.
Sonko day opposé di yàq réew mi, di gouverner di yàq.
Wallaahi.
Man lii laa musul comprendre lan la.
Kenn mësul gis.
Te bu ñàkkee konne di yàq,
Non, man mënu ma ko comprendre.
Bu ñàkkee tamit continuer di yàq, te
konne di yàq.
Wallaahi.
bala ñoo jot ci réew mi, bala ñoo jotaat ci moom nangu ko ni maanaam Sonko gëm naa ne dem élection rek ñu folli Pastef, Pastef am ngor yéeg ci avion bi ñu dem ci jàmm.
Wallaahi. Wallaahi. Kese kese.
Foog naa ni ñii buñ voté ba pare ay liif la ñuy gàddu
Non, du demee
Man loolu laa ragal.
pour mën leen a duma ñu joxe réew mi, parce que ñii dañ ko joxe ci ngor.
du demee noonu, du demee. Xam nga lu tax dañ ko joxe ci ngor?
Waaw.
Xam nga dama gëm dañ koy joxe. Bu yeggee ba urne yu ñu doon am 100, buñ fa compté am fa 8 7, Dañ xam ni caaxaan faaxe.
Dañu dëpp carte. Foofu daal laa cay yem.
Dañ xam ni caaxaan faaxe.
Ci gàttal daal.
Waaw.
Foofu laa cay yem.
Caaxaan faaxe.
Te lii ma ci wax, kenn du ko dindi.
Mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Nit daal boo ko reconnaîtreul, d'accord. Nee ko soxna si nu ko la xam booteel doom.
Jeex na, seen bu sa yoon nekk ci man.
Waaye liggéeyaloo ma, doo liggéey.
Doo liggéey.
Munta ne loolu du fi
Du ma dundal, doo kenn doo dundal, mais pour la
Loolu kenn du ko nangu.
Xam nga nu mel Xam nga nu mel.
Soxor ak iñaan. Waaw.
Li Farba Ngom waxoon, Farba dafa waxoon lu ay surtout wax.
Bu leen fàtte Farba tamit Ngeer fàtte nañu Farba suba la.
Suba la.
Suba tamit ci la Jomaay di inauguré.
La Macky Sall inauguré woon.
La Macky Sall defoon Te inauguré woon.
Bu koy ngéntewaat.
Non, loolu kooku foog ñu bonus ko.
Ñuy reetaan loo.
Moo di sifa ci fii ñu terminé ci yee.
Xam nga li ma bëgg wax mooy Aïssatou, Farba dafa waxoon un jour ci benn point de presse, ma dégg ko mu ne joxoo ma ba pare ne Yàlla du ma jox loolu.
Loolu mënuñu ko mënut a ñàkk. Wallaahi wallaahi.
Mu ne loolu mënta nekk.
Dëgg de, Farba lii la wax.
Wax nga sànq lu am solo, muy Yàlla bindul ku dul dee, ay bind nañu dul torox. Benn woykat teg ca sawil te tëri bu dee sa yéene mooy ma torox.
Dëgg la, ak a leer.
Gis nga Aïssatou, xam nga lan moo garaaw? Mooy nee nañu 500 nangam.
Waaw, Saliou, xool li ma la yónnee.
Groupe de presse moo déposé.
Saliou Xool li ma la yónnee, waaw.
Ñu reconnaître 200 et quelques. Léegi kon 300 et quelques yëpp dañuy dem semeur. Léegi xoolal foofu calcul bu gaaw bu gàtt rek.
Ñaata emploi, ñaata emploi?
Defar calcul bu gàtt muy groupe de presse bu ne bu amee 6 emplois, ñaata la? 6 rek laa la wax de, waxuma yow mi am 25 de ak yeneen groupe de presse yi ci 300 nangam yi. 6 emplois rek ci groupe de presse bu ne ci 300 mi ngi lay jox 1800 personnes yu war a dem semeur. 6 6 laa la wax ba 300.
Ñu ñoo soxor. Wallaay.
1800 personnes yu war a dem semeur.
Ñoo soxor.
Ñu yokk ci ñi ñu yóbbu woon semeur.
Aha, merci Modou.
Ñu dolli ci Entreprise yi ñu yi daanu ak ñi nga xam ne ñi ngi doon liggéey ñu dàq leen, muy port, muy RTS, muy LONASE, foo dugg rek ba ci ministre de la santé.
entreprise yi ñu dàq.
Secteur yëpp nag.
Secteur yëpp la.
Tous les secteurs.
Secteur yëpp.
Yëpp.
Direction yi,
Ba ci Ba ci am na ñuy ñaxtu ñu nekk Grand Théâtre, wax nañu ñoom it ñu ngi ci yoon wi.
direction yi. Gis naa ko.
Maa la ko wax.
Gis naa am na document yu ma ci yónnee, wax nañu ñoom it ñi ngi ci yoon wi. Léegi nag boo ci bëggee rax tey Presse bi nga xamante ni si ñoom ay privé lañ, duñu ay public.
Presse bi.
Waaw, privé ñoo ay seen xaalis bopp lañu jël.
Privé. Seen xaalis bopp la ñu jël dem ut seen ay documents yu ñu réglementé, ndax sénégalais yee leen ko jox te ay sénégalais lañ ak ay sénégalais fii lañ ko amee. Ñu ibbi seen ay boîte di liggéey. Dama yaakaar ne bu contrôle bu sévère waroon a am, ñi jiitee wàllu presse Sénégal, ñooñu ñoo ko waroon di def. Ñoo waroon di xool fu ñuy tëj ak fu ñuy tijji, mais du ministère bi. Ay satu ku doon jaay ay carton, doon jaay ay chargeur, ay ceinture, ay écouteurs, mais ku la jox lu jëm ci wàllu presse mënoo ca dara, da nga koy téye di ko politiquer.
Waaw, ay casque, ceinture,
Sa patron lu mu la sant nga def, lu mu la tere nga bàyyi.
Mooy li xew. Dëgg la.
Amul leneen.
Dëgg la.
Qu'on se dise la vérité, comme li ngeen wax, gis nga ki nga fayeeku impôt, reconnaître nga ko, boole nga ko ci sa njaboot.
Man de ci man lañu nar a toroxee, ndax man moom man nee naa gis naa CDEPS génn na, gis naa APE génn, parce que xam nga ñoom dañoo profité ngeer ci division presse bi, dañoo tasaare presse bi.
Waaw, mu doon ñaari
Waaw, non, ñaari camp. Léegi nag foog nañu nag ne man mii comme ni ñu foog nañu dañ maa isolé.
CDEPS ak appel lu ñu wax ñoom.
CDEPS ak appel nee nañu dañoo dénoncé criminalisation bi ministre bi def.
Ministre bi def.
Mooy ni mu ñu bëgg a yebaleeg ministre de l'intérieur pour ñu tëj ñu par force. Nee nañ dañuy xeex, mais man l'essentiel mooy ñoom nee dañ xeex mais man moom damay xeex moom.
Ah, moo gën de.
Oui.
Man moom
Benn xeex lay doon, sa xeex ak seen xeex ñoom.
Man moom Man moom bu soobee Yàlla laa wax naa ko
Benn xeex bi la.
Xeexal bu wéex.
fii.
Benn xeex bi la.
Mais man bu soobee Yàlla man kenn du ma rey dem naa ni ndox.
Benn xeex bi la, dama ne.
Man moom maa ngi ne rocc toog xaar.
Sàccum ndënd yomb na, waaye fa nga koy tëggee jafe. Ministre bi mën naa wax bëgg-bëggam.
Kii dafa yàkkamti.
Ministre bi mën naa wax bëgg-bëggam, mais la ca biir dogalu Yàlla la.
Mun na bëgg bëgg waaye jëfam. Aïssatou Diop Fall de rey ko moom du yomb.
Te xoolal.
Mais nee naa li Adama Fall waxoon.
Kenn du ko nangu. Kenn du ko nangu.
Xam nga Adama Fall da ne ki Non, moom Adama dafa ne woon ki koy dugal prison ki jur baayam xaw ma lan juróogul.
Kay tëj public. Juddoogul.
Mais Aïssatou Diop Fall ki tëj Public SN laa la wax. Public SN moom nga tëj ko mooy nga tëju yow. Ñoom dañuy tëju ba pare man ma doog a tëj.
Parce que YouTube bi ñoom moomuñu ko.
Nee naa la ci man moom ci man la ñuy xamee ne jigéen ju mun góor
Moomuñu YouTube.
Ba si góor a koy fay bay.
laa. Nee naa la duma ci boole bañu ma ci ba noo yeewoo maa sa yaram jàmm.
Isi
Waaye yaa ngi tane.
Mbaa yaa ngi tane.
Aïssatou, maa ngi ci yokk dara nag.
Waaw, boo yokkee ma joxe bi ñu jeexal.
Di nga gis ay xaj yu toog ci yeneen plateau di mbaw.
Waaw, di gis naa leen.
Jëm ci public, non, ci comme suñu débat bi.
Waaw.
Suba ginnaaw suba di nga gis xaj yu toog ci yeneen plateau di mbaw.
Wax nga dëgg.
Jëm ci public.
Waaw.
Tudduma benn tur nag. Ku ca njëkk a mbaw rek kon yaay moom baat boobu.
Waaw.
Jëm ci public naan gis naa bañ toogee lii ministre bi li mu wax ñoom dañoo xooleen yéen xaj yi, calmer leen.
Waaw.
Xam nga tax ngeen war a dal?
Waaw.
Mooy jant bi war a fenk, xaj bi jonkan ci wetuk soow di boobu jant bi du ko teree fenk.
Maa la ko wax.
Di gis nga Modou, li nga wax noonu mi ngi sunu kanam. Nee naa de man de Xaw ma kan